Rahmatullah. Mouhamed Fadiga, dafa mel ni fan yi moom sa naataango Mouhamed Golo ko ngeen gis ko nee na may ci dëkk bi.
Waaw, fan yi moom moo jël si absence.
D'accord, ci noonu rek may jox kàddu gi Omar Gueye. Omar Gueye, nuyu naa la, di la bàyyi nga nuyoo suñu mbokk internet yu Thiaroye Info TV.
Maa ngi lay fay, soxna Amina, di nuyu mbokk yi ma bokkal plateau bi muy Kamu, di nuyu tamit Mohamed Fadiga ak suñu invité bi Grand Adama, di nuyu mbokku internet yu Thiaroye Info yëpp, di leen di wax dal leen ak jàmm ci émission bu mag bi di càmbaru bés bi.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Omar Gueye. Abdoulaye Camara, le coach de la maison, nuyu naa la.
Waaw, jërëjëf Ami, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu suñu invité Koundoul, di nuyu Fadiga, di nuyu kii di Omar Gueye, di nuyu aussi seen internet, di leen wax comme ni ñu koy defee saa su ne rek, càmbaru bés bi di lundi au vendredi à partir de 17h, dinaa ñëw yéen si rubrique sport.
Di fàttali rek su kanamee tuuti di nga dikk ak ñun ci li nga xam ne moo di actualité sportive bi. Ci noonu rek may dalal ki nga xam ne moo di Amadou Koundoung. Amadou Koundoung, nga bokk ci ab mouvement boo xamante ni dañuy daal di rek jàppale ki nga xam ne moo fi nekk directeur de l'agriculture Omar Sarr. Ngeen nekk ay ndaw.
Omar Sané.
Omar Sané du moins, ngeen nekk ay ndaw yoo xamante ni da ngeen di jàppale bu baax a baax kii di njiitu réew mi Macky Sall. Ma lay dalal ci sama plateau, Adama, di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi.
Di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di leen siyaar, di leen nuyu bu baax a baax, di rafetlu invitation bi, di ñaan sa borom ñu tàmbalee ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Di rafetlu dalal bi ngeen ñu dalal, di ñaan lépp lu ñu fi waxtaanee rek muy nekk njëriñ ci biir réew mi. Di wax ñëpp ñu suivre émission bu mag bi di ci Thiaroye Info TV, muy càmbaru bés bi. Bisimilahi rahmaani rahim.
Bismillahi rahmaani rahim. Di ko dalal bu baax a baax, di la naan dalal jàmm rek. Yaa ngi ci fi nga xam ne moo di Thiaroye Info. Mbokk internet yi, nii lañ koy defee saa su ne, di leen jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne moo di suivre bi ak topp bi, ñuy waxtaanee rek lépp loo xamante ni dafay jëm ci wàllum actualité. Tey nag li nga xam ne moo di actualité yi, di waxtaanee ci mbirum Adji Sarr, Ousmane Sonko, mu nekk problème boo xamante ni depuis boobu ba léegi mi ngi lëmbe fii ci diwaanu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci ay information ak journal bi di Critique yéenekaay, dafa mel ni rek ki nga xam ne moo di Adji Sarr dafa daal di rek retirer li nga xam ne moo di plainte am. Mu nekk loo xamante ni tamit kii di maître El Hadj Diouf génn na àddu ci, ndax mi ngi ñuy xamal rek boobu les information nekk na loo xamante ni wóorul. Mouhamed Fadiga, ana lan nga xam ci loolu?
Waaw, pour man de, wax dëgg Yàlla, ñoom noo si des, parce que Adji Sarr waxoon na fi moom pare na pour, moo gën a yàkkamti procès bi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tamit génn ni man dama yàkkamti procès bi. Donc lu si war mënti am rek mooy yoon, comme que ñaar ñi nga xam ne ñoom noo jotee, ku nekk taxaw na ni man pare naa, yoon mënoon na leen woo te leen atte, ku nekk xam foo féetee. Tey dégg ñu ne Adji Sarr bind na ni moom dafay retirer plainte am, kii di avocat am génn na démentir les faits. Donc cela veut dire mooy ba léegi rek du ñuy continuer di leurrer les Sénégalais, parce que kii dafa génn même pas 30 minutes nii Adji Sarr pare na pour retirer plainte am, parce que dafa ne xamatu psychologiquement elle est torturée consort, moo tax dafa bëgg daal problème bi yam fi. Mais 30 minutes après, avocat bi génne démentir les faits. Mais lu si mënti am rek mooy yoon moo war a gaaw def liggéeyam, comme que les deux concernés ñoo ñëpp neen ñoom yàkkamti nu procès bi jot. Donc yoon war na mën accélérer les choses pour que Sénégal mën jàll si leneen, parce que mënul continuer presque 2 mois di wax si waxu ñaari nit te les priorités sont ailleurs.
Les priorités sont ailleurs. Mu nekk problème boo xamante ni amaana rek xam nañ début bi, mais kenn xamul lan mooy nekk fin bi. Omar Gueye, lan ngay xalaat ci loolu? Tey Critique yéenekaay daal di xëy génn ni ouf de soulagement, Adji Sarr retire sa plainte. Mu mel ni rek maître El Hadj Diouf ci beneen wàll bi rek mi ngi génn naan lu ni mel amul. Mu nekk loo xamante ni dina nekk jeexi jaaxa ci ñi nga xam ne moo di sénégalais yi, ndax tey jii da ngay génn sax wax benn information boo xamante ni donte da nga am source bi, mais yooyu la information yu si bëri du nekk ay information yu wér. Ana lan nga ciy wax?
Waa, ñaari information yooyu soo koy méngalee, dafa am benn paradoxe bu nga xam ne am na ci. Ñi nga xam ne nag ñooy critique di liggéey ci wàllum information, dañ leen di nangul ne information bi ñu génne information bu wér la, parce que man jàpp naa ne ay professionnel la. Mais tamit de l'autre côté, ki nga xam ne mooy maître El Hadj Diouf dafa génn démentir loolu, te moom tamit nekkul n'importe qui, parce que moom mooy avocat wu ki nga xam ne mooy Adji Sarr. En tout cas, lu ci mënta xew rek, man li may wax mooy dossier bi moom weesu nañ fu ñu doon retirer plainte, parce que dafa am ay conséquences yu nga xam ne da ko jur na ay yàqati yu bëri, waaye tamit ay doomu aadama yu bëri ñàkk ci seen bakkan. Quoi qu'on puisse dire, muy Adji Sarr dafa tuumaloon Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko dafa yeggoon ci ki nga xam ne mooy Adji Sarr.
Ki li nga xam ne mooy dossier bi yegg na ci justice te am na fa mu jot a yegg, mënatuñ dellu ginnaaw. Il faut Sénégalais yi xam ndax Ousmane Sonko dafa def, su defee li nga xam ne mooy yoon daal ci kawam, ñu sanctionné ko. Bu dee tamit ki nga xam ne mooy Adji Sarr dafa doon tuumal ki nga xam ne Ousmane Sonko, loolu tamit dina setal li nga xam ne mooy deru Ousmane Sonko, te tamit lépp lu nga xam ne ay daan la, ñu teg ko ki nga xam ne mooy Adji Sarr.
Lépp loo xamante ne ay daan la muy teg ko ki nga xam ne moo di Adji Sarr, ndax bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo di askan bi, ñenn ñi dañoo jàpp ni def na deful, ñenn ñi jàpp ni li nga xam ne moo di complot la. Abdoulaye Camara, mu mel ni rek boobule mbir nekk na loo xamante ni rek jaxase na bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di askan bi. Tey dañ ci am information bi, suba dañ ci am beneen information. Tey jii Adji Sarr bu retiré li nga xam ne moo di plainte bi, est-ce que duñ jàpp ni kon li nga xam ne dañ ko doon wax ni complot la dafay nekk rek lu avéré?
Waaw, jërëjëf Ami. Xanaa rek du ma def lu dul suivre logique gu kii di Fadiga ak Omar Gueye. Man lenn rek laa mën a wax, maîtriser wu ma lii di droit, li ñu wax ci cadre plainte bu dugg ak ni ñu ko war a defee retrait, mais je pense que loolu noonu xel sax nangu ko, parce que ak fi ñu toll nii, affaire bi dem na ba am ay faits yu bëree bëree bëri. Je pense que ñoom ñaar, même bu fekkoon benn camp bi dafa bëgg maslaxa, donc maslaxa weesu nañ foofu, parce que gis naa ni li fi am, donc côté retrait mënatul nekk, parce que li xas ba dugg si loxoy yoon. Je pense que
Kon jàpp nga ni plainte bi kenn mënatu ko retirer?
Man loolu laa jàpp. Xaw ma nag article yi ak alinéa yi lu ñu wax si loolu, mais li ma jàpp en tant que sénégalais ak citoyen, li ma mën a appréhender situation mooy lu nekk si loxoy yoon rek, yoon dafay def liggéeyam. Soo xoolee, Omar wax na ko léegi, ñoom ñaar ñëpp bu ñu mënoon dëggaat bal bi nekk si jàmm, donc xam naa ni dinañ ko def wala seeni entourage dinañ àddu si loolu. Mais je pense que ni ku nekk si benn camp mu ngi naan yàkkamti naa ñu def procès, ce qui signifie que procès forcément dafay am. Léegi nag procès boo amee, après ku nekk si ñaari camp yi di nga subir conséquence bi nga war a subir. Mais ma ñëwaat tuuti rek si sénégalais yi, nañu dal, parce que information bu ñu dégg rek nañ koy mën a appréhender de manière professionnelle et de manière aussi ak conscience bi nga xamante ne carrément logique la quoi. Soo xoolee tey Adji Sarr def na plainte, suba Adji Sarr nee na day dindi plainte. Donc je pense que yooyu yëpp ay lënt-lënt yi nga xamante ne foog ñu def ndànk ñun sénégalais yi.
Loolu yëpp ay lënt-lënt yoo xamante ni la foog ñu def nànk ñun sénégalais yi, surtout rek li nga xam ne moo di mbirum information nekk na loo xamante ni dafa sensible bu baax a baax. Moo tax rek képp koo xamante ni da ngay génnee li nga xam ne moo di information yi, war nga ko càmbar, càmbaraat ko, waaye tamit def rek li nga xam ne moo di recoupement. Dafa mel ni kamu loolu lañ ñu jàngaloon ci fi nga xam ne moo di école journalisme yi.
Absolument, il faut toujours vérifier l'information. Vérification boobu nag dafa jaadu, parce que bala ngaa ne information, il faut nga dem am ay sources yu leer yu lay wan ne lii nii ngay génnee tamit nekk na lu nga xam ne lu wóor la, parce que sa éthique sax wala boog li ñuy wax déontologie, règle yi ñu teg da lay teree ngay joxe ay information yoo xam ne c'est pas avéré.
Mais éthique boobu boog déontologie bi, ñi nga xam ne ñoo koy respecté léegi ci wàllum presse bi bareetul ah.
Waaw Omar, nga baal ma tuuti rek, comme li nga wax nii léegi ah, ci laay ñëwaat. Soo xoolee ñun souvent paradoxe day am suñu si ñi nga xamante ne ñoo di maison de presse. Bu ñu dugalee information, man je pense que ni si elle a été vérifiée au départ, waratul am dispatching wala ku nekk naan lii fake news la wala lii c'est avéré. Donc je pense que war nañ dépasser stade boobu, te gis naa ni information yi mujjee génn yëpp day am paradoxe boobu ak problème boobu noonu. Ñun daal war nañ xoolaat bu baax a baax suñu professionnalisme.
Barki démb wax nga fi wax bu am solo. Dama dem ba kër gi di ko jàngat. Da nga toog ni ñun suñu professeurs yi laa comprendre, parce que ñoom la ñuy jàngal luy journalisme. Ñuy toog classe wax la. Mais après boo génnee gis beneen paradoxe boo xam ni si ñoom si fu ñuy liggéeyee, après yow élève doo am foo référé.
Effectivement.
Actuellement loolu mooy problème bi. Da ngay ñett da lay jàngal, ñëw classe ni la yoon bi nii la, mais après yow da nga koy gis moom muy jalgati yoon. Donc yow fooy référé wu jee? Est-ce que bu soit bu ñëwaatee di la jàngal, yow lu mu lay jàngal yow dana dugg say nopp? C'est que dans ce pays on a un problème. Xam problème lan la? Mooy par parloo dafa commencé am dans des milieux yoo xam ni par parloo war fa am.
Waru fa woon am.
Nit dafa war a neutre. Chacun d'entre nous am nga parti, mais am fa am ba fu toogee par parloo warul am.
Waroo wane sa fi nga far.
Te nag léegi mooy le danger a nekk yematul sax si wàllum journalisme, dem na ba dugg na suñu corps de police, dugg na suñu corps armé, te loolu mosul am dans ce pays. Donc loolu bu amee rek, li ñu ko le pire reste à craindre. Mais nag institution, yow yaa waat ne da ngay am secret professionnel. Yaakaar naa boo demee ba prêter serment, serment boobu nga prêter war le minimum ak éthique, déontologie war nga ko mën a respecter.
D'accord, éthique, déontologie war nga ko mën a respecter. Di nuyuwaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo fare ci wàllum technique bi, ku ci mel ni am Mbodj, di ko jaajëfal bu baax a baax. El Hadji Ibrahima Camara nekk mag ci man, mi ngi naan Forza à Thiaroye Info. Dafa mel ni Forza lañ lay wax.
Man
Non, Forza force la comme ci beneen langue.
D'accord, ok, je pensais que ni Ah d'accord, kon xëy na li ma déggul italien wala espagnol la tax.
italien wala espagnol.
Youssou Lion Ndiaye, jàpp rek léega, macha Allah, di ko jaajëfal bu baax a baax. Mounas Ndoye, Thiaroye Info, namm naa leen, ñoo la raw bu baax a baax, gëj nañ la gis. Keneen koo xamante ne mi ngi safoo Thiaroye Info tamit di Nungu Diop, salaam salaam léega. Mamadou Dianita Diagne mi ngi naan super. Ci noonu rek sama invité ñu doon waxtaanee li nga xam ne moo di coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr. Ñu mel ni rek tey journal bi di Critique dafa daal di rek génne ab information di wax ni rek ki nga xam ne moo di Adji Sarr daal dinay retirer plainte am. Ñu gis lu yàggul dara ki nga xam ne moo di maître El Hadji Diouf daal di génn ci beneen waar ni lu ni mel nag amul. Tey jii bu ñu sukkandikoo ci yooyu lay information, gis nañ nag li nga xam ne moo di coowal Adji Sarr, Ousmane Sonko. Chaque jour ñu am ci ay information yu bees, mais chaque jour ñu am ci loo xamante ni dafay rek daal di jaxase xelu sénégalais yi. Ana lan kàddu nga ciy sànni?
Macha Allah, soxna Ami, ñu ngi lay nuyu di la siyaaraat bu wér-wér. Comme ni ko jëwriñ waxee rek léegi-léegi, loolu moo wér. Kat xibaar bi wér na am wér. Dafa am loo xam ne ñun donte comme ni ko kii waxee, même buñ jàngul droit, non, lu yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa, ñun ni kuy nit xam nga ko. Parce que tey réew mënut a yegg fii, jee yi fi am yëpp ci benn affaire boo xam dañ ne woon yaa ma tooñ, tooñoo ma. Te ñu xam ci àqi doomu aadama ne suñ la tooñee nga dem, am nga droit dem ci yoon kalaame nit. Kantaa nag yoon mooy àtte yaa am dëgg wala amoo dëgg. Léegi yow boo xasee ba dem kalaame, ki nga kalaame da nga ko war a wóolu. Mais tey bu ñu demee ba toll foo xam ne dañ ne kalaame ji woon nañ, kalaame bi jur fi lu ne jee ju ne, man mi kalaame ji woon ñu jékki-jékki ñu ne kii naa, loolu moom pour man danger mënu ko gën a wees ci réew mi. Pour man loolu justice sax warta nangu lu mel noonu di ñu ci dal.
Parce que yoon côté boobu dafa war a doxal rek li nga xam ne moo di liggéeyam.
Mais bien sûr, ak kum ci munti doon, parce que tey nu mu tudd, boo fàttali ko ay xisa dañ la koy wax, su doon loolu kon ay yeneen duñ leen àtte, ndax amoon nañ xeet wu leen loolu. Serigne Touba Xaadimu Mustafaa bañ koy jël si fii, bu doon loolu ba taalibe yi fi nekkoon duñ ko bàyyi mu dem, waaye dafa wóolu woon boppam, wóolu suñu borom, wóolu li mu àndal, moo tax dafa nangu yoon àtte. Mais tey moo tax mu am dëgg gii mu am. Ak ñoom ñaar kum ci munti doon, dara ji doo munti am, war nañ leen mën a taxawal ci nit ñi àtte la comme ni ñu koy defee. Parce que tey bu fekkoon man baadalo, doomi baadalo maa demee nii, kenn du ko retiré wala keneen ak keneen. Kon loolu moom man pour man justice sax loolu lii nii insulte la si justice Sénégal.
Insulte la ci li nga xam ne moo di justice Sénégal. Bu fekkee boobule xibaar dafa am, mais mun nañ jàpp ni rek boobule xibaar amul, ndax ki nga xam ni avocat la ci Adji Sarr mu di maître El Hadji Diouf daal dinay génn rek àddu ci. Mouhamed Fadiga, tey jii bu ñu sukkandikoo ba tey ci li nga xam ni moo di wàllum yoon, mu nekk loo xamante ni xëy na dañ naan li nga xam ni moo di coow li boobu ba léegi ba mu commencé mënul fexe ba fay, donte sax ñi ngi xaar li nga xam ni moo di procès yi, ñi ngi xaar dem tribunal xool yoon ana lan moo ciy àtte, lan moo ci nekk àtte. Mais tey jii nga foog ni pression rek waru mun a tax Adji Sarr reculer, parce que nekk na loo xamante ni amaana xamul woon ni boobule coow bi la dayoo lay am, nekk coow boo xamante ni ay bakkan rot nañ ci, nekk coow boo xamante ni ay nit yu bari ñàkk nañ ci seen bakkan, waaye tamit am nañu ci blessé. Tey ci suba rek ñi ngi gis ab rapport boo xamante ni ñu koy def. Est-ce que tey jii pression sociale bi rek mënul tax mu daal di retirer bopp plainte am, parce que jamono ji mënul dem fenn, dañ ko daal di rek denc ci benn bërëb pour rek daal koy mën a aar?
Waaw, moom sax si sortie Adji Sarr wax na ko, nee na moom bu xamoon coow li fii lay yegg du porter plainte. D'après moom lu mu wax, cela veut dire que tey jii mooy pression sociale moo pesé wu ci kawam. Am na ay experts yu génn sax après sortie ñoo xam ni seen xel daa wàcc si wàllum psychologie. Nee nañu elle n'est pas tout stable. Boo xoolee geste yu muy def yi, ñoom ñëpp décrire, comment dire, décrire nañu ko. Lu si mënti am rek mooy état du Sénégal moo war a accélérer affaire yi, parce que ñaari citoyen ñoo am problème. Donc tantôt sama naataango bi maa ngi koy dégg muy expliquer ndax justice du nga ko respecté. Certes du nga ko respecté, mais Wolof Njaay dafa ni ku ndóobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul nga daw. Parce que c'est pas la première fois muy jël justice institution dëgg la, du nga ko war a respecté, du nga ko war a jox cër, mais nag aussi bu dëgg jotee na nga ko wax, parce que justice bi du nga fa am ñu ko fa utiliser woon, mooy ñoo xam ni justice dafa dal seen kaw à tort. Les preuves sont là. Karim Wade, ñaata yoon fi toog ba léegi amul un franc boo xam ne gis nga le cas de Khalifa Sall, Barthélémy Dias du fi en 2012 bu fi, comment dire, ñi dee woon, ñi mu dóoroon bal ci mairie bi, PDS ko tëjoon. Après lan la bu mu ñëwee def alliance ak Macky Sall, daf ko libéré. Mais Macky Sall bu mu demee ba bëgg a dóoraat Barthélémy Dias, dafa utiliser waat justice bi. Donc les faits sont là. Mais lu si mënti am, Sénégal image am yàqu na au niveau international. Am na ONG yu bëri yoo xam ne noo ngi koy dut baaraam, te loolu yëpp lu ko fi indi mooy ñaari nit noo ko fi indi, c'est le cas de Ousmane Sonko et de Adji Sarr. Dans un pays nag mën na fi nekk pendant 2 mois di tudd ñaari tour. Il est temps la justice sénégalaise jël ses armes, woo ñaar ñooñu, def li ci war, wax ji jeex, nu am feneen fu nu faytee. Parce que tey jii jusqu'à présent may wax ak yéen, le Sénégal mi figure sur les 25 pays les plus Les plus pauvres au monde. Donc yaakaar naa priorité feneen la war a nekk. Sunu invité bi tey jii wàllum agriculture lay yëngu. Vallée du fleuve bari fi. En 2017, président Macky Sall dafa xool autosuffisance en riz day am. On est en 2021, ba léegi mënu fi am. Donc yaakaar naa priorité yi feneen la waroon nekk lu dul si ñaari nit.
Lu dul ci ñaari nit. Mu nekk ay information boo yoo xamante ni boobu ba léegi li nga xam ne moo di mbas mi di Covid 19 sax daal nañ koy fàtte rek ba kenn rek àdduwu ci. Mu nekk loo xamante ni jaaxal nañ ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Ma daal di demaat rek ci wàllum internet bi, daal di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moo di Ousmane Ndiaye, nekk papa ci man, nekk nijaay ci man. Moom sax ma ngay àddu di naan nous avons une certaine presse qui désinforme. Mu mel ni rek am na sax ñoo xamante ni xëy na ay journaliste lañu woon, ku ci mel ni Jean Daniel Taha Dajou, mi ngi naan rek ont du mal, que leur métier est envahi par des rustres, nañ moytu bu baax a baax. Mu nekk rek ay conseils yoo xamante ni mi ngi koy joxe. Waaye tamit Bamba Camara mi ngi naan salaam Aada Kundul, ñu koy ziar bu baax a baax, jaajëf Aada. Moom sax mooy ñëwaat ba léegi, mu ngi naan Aada borom Medina Gounass. Dafa mel ni Medina Gounass la dëkk.
Waaw, Medina Gounass la dëkk.
D'accord, ñu leen di ziar bu baax a baax. Ci noonu rek, Omar Gueye, dégg nga li nga xam ne moom la ki nga xam ne moo di kii wax, na la tudd Mouhamed Fadiga, Mouhamed Golo laa ko naroon wax, Mouhamed Fadiga wax. Tey jii réew mu mel ni Sénégal, mu ne ay problème mœurs yoo xamante ni xëy na au début foog ñu ne woon fii lay dem, mu dem ba am benn ampleur boo xamante ni dafa dem sur le plan international, parce que à rappeler que ni Ousmane Sonko n'est pas n'importe qui. Même sax su fekkee entre guillemets Adji Sarr kenn xamu ko woon, mais boobu bii les problème tax na ba léegi ñu xam ko. Tey jii est-ce que nga yaakaar ni bu ñu retiré woon plainte bi sax, waxuma ci diwaanu national mais ci diwaanu international, du nekk loo xamante ni ku nekk rek dina ci bëgg àddu wala ku nekk rek dina daal di wax justice rek mu daal di def liggéeyam?
Absolument, parce que tamit ki ñu tuumaal moo tollu noonu. Ousmane Sonko nekkul ku nga xam ne ku ndaw la. Ñu ngi fàttali ne ci présidentielle yi génn, moom moo jëloon troisième, te mu nekkoon première présentation à une élection présidentielle. Kon kooku nekkul lu ndaw. Lépp lu ko dal rek, ñi nga xam ne ay militants am lañ wala boog ay partisans am, dañuy ñëw épauler ko, jox ko loxo. Loolu moo waral combat bi au niveau international. Gis nañ ba fële ci France, ay Canada, fépp ngay gis ñi nga xam ne ay patriotes la ñu féetee ci parti Ousmane Sonko, dañ doon def ay manifestation di ñaawlu li nga xam ne dafa dal ci Ousmane Sonko. Ñoom nag dañoo gëm ne lii xew dafa nekk complot, raison pour laquelle dañoo interpeller li nga xam ne mooy tous les pays de l'étranger, wala boog dañoo internationaliser li nga xam ne mooy débat bi. Munul ñàkk nag, parce que ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko moo toll noonu. Mooy problème mœurs yàgg na am Sénégal, yàgg nañ fi gis ay cas de viol, mais musuñ ko traité ni ñu traité wee bi. Li ma ciy wax rek mooy quoi qu'on puisse dire, moom muy Ousmane Sonko moo tooñ wala tooñu, na justice def liggéeyam, parce que loolu moo ko war ci dossier bi.
Na justice def liggéeyam, parce que loolu moo ko war ci li nga xam ne moo di dossier bi. Mu nekk loo xamante ni jaaxal na nit yi bu baax a baax. Xam naa ne rek du ñàkk na rek fii ak semaine prochaine dinañ invité koo xamante ni day yëngatu sax ci wàllu justice boobu. Su ko defee rek ñu xam rek ana lan lay yoon wax ci yenn charte yi. Abdoulaye Camara, mu mel ni rek boobule coow, est-ce que yaakaar nga ni tey Adji Sarr retiré plainte bi mooy tax coow li fay?
Ami, non, pour rek moo wax ak réponse bu gën a appropriée ak réponse bu gën a banal mooy non, parce que toll nañ fi nga xamante ne li ma waxoon sànq sama wax mooy mënatu koo retirer. Te information bi lan moo tax mu gën a tey xel? Parce que wax nga ko sànq, 30 minutes plus tard kii di maître El Hadj Diouf dafa démentir, te moom bokk na si camp wu Adji Sarr les personnes les plus influentes wala la personne la plus influente, parce que suñu xoolee, bu ñu gisee Adji Sarr gauche, moom la ñuy gis à côté, bu ñu gisee Adji Sarr droite, moom la ñuy gis à côté. Soo xoolee Adji Sarr bi muy def révélation, li impressionné Sénégalais yi, c'était pas le discours qu'elle menait, autant pour moi, mais de voir son visage wala ñoom ñu xool Adji Sarr mooy kan. Parce que su ngeen xoolee par la suite, génne nañ façon photo bu ne Adji Sarr, génne nañ façon vidéo bu ne Adji Sarr. Donc je pense que ñoom bi ñu xamee kan mooy Adji Sarr ba pare, après nag commentaire yi commencé, nii la mel wala nii la doon def wala affaire. Mais daal man je pense que ami problème bi du foofu, mu ngi si loxoy yoon. Yoon dina def liggéeyam, mu gaaw wala mu yéex, yoon dina def liggéeyam. Mais je pense que ñoom dañu war a may Sénégalais yi ñu dugaat ci beneen gaam, muy camp wu Adji Sarr wala muy camp wu Sonko, parce que yeneen urgence yaa ngi fi quoi, yeneen urgence yaa ngi fi, yeneen jafe-jafe yaa ngi fi. Suñu bëggee nekkaat ci fee boobu, parce que Sénégal recul bi mu def nii ci côté démocratie bettul kenn, parce que ñun dañu xamee woon pays de la teranga ak pays stable, mais gis nañ léegi laay laay la laay laay li ko mag yi di waxee rek, Coow jug, sànnante xeer yi jug, même suñu leaders yi ay sànnante trac, des mots vexants. Mais je pense que war nañu revoiraat suñu éducation wala ñu demande à la source pour nekkaat Sénégal ba woon quoi, parce que Sénégal teranga lañ ko xamee woon aussi, te ci logique la leen gars yi xamee woon.
Sénégal teranga lañ ko xam te ci logique lañ ko xam. Koundoul, tey ji retirer plainte dina nekk loo xamante ni day fay coow Adji Sarr wala du ko fay, wala sax li nga xam ne moo di justice def liggéeyam, sénégalais yi seen xel rek en fait mu daal di clair ci seen xel mooy tax li nga xam ne moo di coow li fay.
Waaw. Waaw, xam nga, macha Allah, comme ni ko ni ngeen wax rek, wax ji dafa am solo ba man des fois damay bëgg di déglu sax que mieux vaut di wax, parce que léeg-léeg li comme ni ko wax, yoon dëkk bu mu am non jàmm am fa. Comme ni ko jëwriñ waxee léegi, Ousmane Sonko moo ni ñuy toll bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Doomu aadama yëpp yemuñu. Nit ñi bu dul bopp yi jëm kaw, tànk jëm suuf, bokkuñu dara. Kon bu ko Yàlla joxoo day boobu, pour man, comme li wax, tuuma mu teggi ko sax mooy li gën ci moom. Mais Ousmane Sonko dafa war a taxaw yu fël la Sénégalais ni muy wotee, xam nga ci dara. Am na koo xam ne il suffit que waxal nañ la lu ñaaw, moom bàyyi na la. Am na koo xam ne, mais comment dire, les élections passées là bi fi nit ñi di véhiculer message ay ibaadu ngaak naang, Sénégal dañuy voté bay voté ci maanaam statut nit ki sax li mu doon dañ koy dugg. Kon man pour moom, merci, waajib la ci moom tuuma bii mu fexe nu mu dañee.
Wàllum spiritualité.
Mais nag ni muy dañee, nu mu dul dañee, comme ni ñu ko waxee, yoon da nga koy wóolu, bàyyi ko mu dem. Comme ni ko kii waxee nag, loolu lu war a mën a yenn maanaam.
Fadiga
Mais nag sénégalais yi ñoo tàmm loolu, te il suffit que ñun, il est temps, comme lii ngeen di def nii dafa baax, mooy ñu waxtaan ak ndaw ñi. Sénégal nga fi gis, da ngeen di fàtte ñaari mbëru làmb yu jote, coow li dem ba yëngal dëkk bi, ba président de la République woo leen di leen jubale ci affaire boo xam affaire de privé la, affaire de maa dëkk Guédiawaye, maa dëkk Parcelles, yaa fi nekk, nekkoo fi, xeexoo bi tulleeg maale.
wala ñoo bokk xeet.
Waaw, merci. Ay soose nga ak jool, loolu dañ koy bëgg di saxal ci boppu ndaw ñi. Léegi man ki ndaw liy bëgg a juddu, loolu day nekk. Mais xool ko boo génnee ci mbedd mi, yéen a ngi ci mbedd mi, xale bu ndaw léegi boo sànni xeer sax day yëkkati loxoom libéré Ousmane. Pourquoi loolu?
D'accord.
Ñu bëgg ko def slogan. Ñun ñoo war a wax ak ndaw ñi, xamal leen ne réew mi du réew mu ñuy taal, comme ni ko jëwriñ waxee léegi-léegi. Te Sénégal ci loolu lay dellu. Ah, lu leer laa la wax.
D'accord.
Ami, pour man mooy am lu ma si yokk rek, comme si logique bi ma doon wax léegi. Soo xoolee, ñun dañoo baaxoo woon benn affaire: su fekkente ne yoon mu ngi yor dossier bi war ko liggéey, ñu ne Adji Sarr bu ko retiré, jàmm dina am, alors le mal sera plus profond, parce que ana suñu justice? Kon Sénégal dañ naan bu ñu jógee ci cadre démocratie, parce que temps yi moom mooy def le buzz naan Sénégal mu ngi am démocratie wala maintenir na démocratie ou pas. Mais suñu dindee affaire boobu ci dossier bi ci loxoy juge, ñu ne léegi ah dialogue moom mujjee am, te pourtant mënoon na nekk depuis au début. Alors suñu force de l'ordre yi wala suñu ministre de l'Intérieur, alors lan lay njëriñ?
Loolu sax, est-ce que dina tax Ousmane Sonko set su fekkee dañoo ni médiation?
Non, du mën a set, parce que il faut mu setal deram ba pare, ba ñëpp xam fan la dëgg féete ak fan la beneen affaire bi féete,
D'accord.
Te moom mooy setal
D'accord,
ñu door a mën a nekk.
boppam, yoonu ko mën a setal.
may ñëwaat sax ci affaire Ousmane Sonko ba tey, ndax xam naa ne bu ñu toppee dynamique boobu du ñu avancé. Ki nga xam ne moo di chef de protocole am di wuyoo si turu Jibi Gueye Ndiaye, mu mel ni rek dafa am ab convocation boo xamante ni daf ko waroon a wuy ji, mais bu ñu sax jàppee li nga xam ne moom lañ jot ci ay xibaar boobu, les convocations c'est de manière verbale, nekk loo xamante ni dañ ko jox këyit pour mu wuy ji. Ba tax na rek moom muy xamal ni ñi nga xam ne ñoo di waa police dina dem répondre su fekkee boobu les procédures respecté nañ ko. Moom jàpp na ni buñ yoon bu lay jox li nga xam ne moo di plainte dafa war a nekk loo xamante ni dafa officiel, Fadiga.
Ah, man wax dëgg Yàlla, bi ma déggee muy moom, bon, verbalement la déggee plainte bi, man loolu dama si yéem si réew bu mel ne Sénégal amee institution nga xam ne plainte bu ñu koy yóbbu si nit, sa tur moo see nekk, sa adresse, sa lépp moo see nekk, am inspecteur wala commissaire bu ko signé, dañoo jox la ko pour nga dem wuyu ji. Yaakaar naa loolu aussi tamit day wone rek manque démocratie bu ñuy coow si réew mi ak kumba am ndey ak kumba amul ndey. Man je te rejoins. Tey jii plainte bi sax bu loi woon, bu nu amoon décret boo xam ne dafa nekk si constitution bi, muy plainte bi fi ñu toll mën nañu ko retirer, loi la bu ko permettre woon. Mais pour la mémoire de nos martyrs ñi nga xam ne noo si ñàkk seen bakkan, wax dëgg Yàlla, procès bi dafa war a am pour ñooñu.
Ousmane Sonko,
Fin.
procès bi dafa war a am.
Dafa war a am pour la mémoire de nos martyrs ñoo xam ne ci ñàkk seen bakkan.
D'accord. D'accord.
Fi may daanalee rek mooy il faut que ñu delluwaat à nos sources et à nos valeurs, te loolu nag mënul am tant que dama koy wax di continuer di insister. Il est temps dans ce pays ñi nga xam ne ñoo def politique ñu teg des écoles de formation. Désordre bi fi am bi yëpp loolu moo ko waral, ay affaire waas ak consort yooyu yëpp mooy tey jii jeunesse bi noo amatul fu nu référé wu, jeunesse bi amatuñu référence. Ku wàcc sa ànd nag ànd boo dem fekk fa borom, te réew mi foofu la toll. Ñu ñuy jiite tey jii nekk au sommet noo doyatul jeunesse bi référence. Boo duggee si Facebook bi sa yaram day daw, parce que da ngay gis ni booy loolu largement le temps ay futilité fan yi la ñu jëlal ay nu sax ay libéré, ay muus, ay consort. Man je me pose la question, ban dëkk nu nekk, ban dëkk bu nee ba ñii di détail di détail détail muus, Di 24 heures laa la wax ni moo nekk sur les réseaux sociaux.
Di s'attarder wu sur des choses yoo xam ne c'est pas important.
Yoo xam ne Amul benn njëriñ. Donc fa la Sénégal jëm. Lan la rek mooy réew boo xam ne bu dee ba tolluwaay ba réew toll si yenn situation yi rek, da ngay xool au sommet, sommet bi moo am désordre, donc mooy wàcc ba si jeunesse bi.
D'accord, mooy wàcc ba ci jeunesse bi. Omar Gueye, mu nekk loo xamante ni doy na waar lool, parce que bu tey ba tey rek si ay xibaar, ki nga xam ni moo di Abbas Fall, moom nekk coordinateur bu parti PASTEF, yëkkati na sax ay kàddu dinaa ne ki nga xam ne moo di Adji Sarr, jamono ji fi ñu ko denc, elle est torturée, en plus l'état de sa santé dafa mel ni wér-gu-yaramam tax ko demee noonu. Mu nekk loo xamante ni ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf moom daal na koy démentir.
Waaw, quoi qu'on puisse dire nag, Adji Sarr moom, soo gisee sortie bi mu mujj def rek, nga xam ne nekkul à l'aise, parce que voilà, man temps yëpp dama koy wax, mooy Adji Sarr mu gagné procès bi ak mu gañ bañ ko gagné, mentalement wala boog li des ci àdduna, man jàpp naa ne da cee perte, parce que am na ñu nga xam ne duñ ko mës a bàyyi. Am na peut-être dañ ko tooñam tooñu ma ko, loolu moom c'est à la justice de le dire, mais quand même vie am mooy en danger ba léegi, parce que amatul benn accès génn librement, ay mbokkam gisatuñ ko. Loolu rek dafa nekk lu nga xam ne moom koy Ay jafe-jafe la ci moom.
Jafe-jafe la.
Franchement parler, soo xoolee da nga koy sax mujj yërëm. Man dama ko mujj yërëm. Quoi qu'on puisse dire aussi, jigéen la, te jigéen am na métit yu nga xam ne attunu ko.
D'accord, te jigéen am na métit yoo xamante ni attanu ko. Ma daal di àddu rek ci beneen wàll, ki nga xam ne moo di Adji Sarr, jamono ji nga xam ne nag dafa am yooyu les problèmes, am ñenn, par exemple ku mel ni tey jii Ndeye Saly Diop Dieng, nekk ministre de la femme, moom am na ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko, ndax jàpp na ni yenn ci ay ONG yu fi nekk wala ñoo xamante ni dañuy xeex ak yelleef ak jigéen, dafa mel ni rek dañoo seetaan ki nga xam ne moo di Adji Sarr, jàppale wuñ ko benn yoon.
Waaw ami, mbir mi moo ni mel quoi, moo toll foofu, parce que soo xoolee ñoom mën nañ def ay démarches wala ay yeneen, def seen i commission pour rek xeex ak yelleef doomu aadama wala xeex ak yelleef ki nga xamante ne moo di jigéen. Mais fii instant man mii rek bu ma ñëwoon dut baaraam Sonko rek, dañ naan dama far. Donc wàllu par loo boobu moo tax nit lu muy def rek, xam naa ñoom li ñuy def yëpp dañ koy def dans la discrétion. Peut-être dinañ bëgg am ay faits yu ñu révélé, mais je pense que ñoom li nga xamante ne dafa nekk mooy dañoo war a protéger li nga xamante ne moo di droit de la femme. Je pense que ñoom ñu ngi si, parce que démembrement wu seen collectif, loolu collectif bi.
Mais dañoo gis yenn ONG yi bu daal di genre problème merci bu daal di doon am, mu nekk loo xamante ni dañuy jóg soutenir ki nga xam ne moo di ku jigéen ki, mais gis nañ ni bile mbir ñoom dañoo daal di rek banque seen ay loxo di seetaan.
Loolu la. Waaw, munu ma ne sax carrément dañu banque seen loxo, parce que li xew si suuf xaw ma, wante daal li wóor ba wóor.
Mais dañoo gisul xëy na amaana ñu ci jug wax.
Waaw, li wóor ba wóor daal mooy xam naa ñu bëri dañuy ragal wax, ñu indi leen ci gaamu par parloo. Man daal loolu moo tax daal ñoom xam naa ñu ngi am yeneen affaires yi ñuy def si suuf yi nga xam te ne kenn du ko révéler quoi.
Non, est-ce que du dossier bi moo tey xel? Parce que am na benn ONG féministe boo xam ne seen communiqué dafa benn communiqué bu génn, seen tur figure gi si, mais après rek gars yi duñu génne démentir ni ñoom defuñu benn communiqué boo xam ne pour soutenir Adji Sarr. Cela montre peut-être dossier bi moo tey xel.
Waaw.
Moo tax ñoom.
Wala moo ni mel.
Waaw, en plus dafa am ay preuves yoo xam ne dafa commencé woon génn.
Loolu laa
Yow Yàlla xaw ma des preuves palpables ou pas. Peut-être ñoom la moo tax ñoom ñu toog seen place nii lii peut-être ñu ko Sénégal yëpp tënkee ni complot la, moo tax ñoom kenn gisu leen au front. Parce que da nga doon gis benn citoyen lambda sax du koy violer, mais ñoom du ñuy ñëw au front. Mais cette fois-ci gis ñu leen.
Koundoul, lan ngay xalaat ci loolu? Moom ay ONG yoo xamante ni wala sax ay kuréel yi nga xam ne nag dañuy xeex ak yelleefu jigéen ci jamono ji nga xam ne Adji Sarr mi ngi am problème boo xamante ni problème de mœurs la, dafa daal di rek jiiñ viol ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, mais yooyu la kuréel ñu bëri àddu wuñ ci. Ana lan nga ciy wax?
Waaw, maanaam li ñu ciy wax rek mooy comme ni ñu ko waxee, àq ak yelleef moom, yaakaar naa muy jigéen di góor di xale, ñëpp lañ ko war a xeexal. Képp koo xam ne rek yaa ngi ci say àq ak say yelleef, dañ la ko war a xeexal, képp ku la si mën a jàppale. Kantaa nag ñoom dugg nañ ci wala dugguñu si, man fi ma koy gisee mooy dossier bi, comme ni ko kii nee na dossier bi moo tey xel. Man damaa jàpp ne dossier bi c'est normal mu tey xel, dossier bi moo salte, dossier bi amul benn njëriñ réew mi, te fexe nañ ba dugal ko sunu biir xel yi. Dossier bi nekk actualité par force, dossier bi nekk loo xam ne kuy xëy moom ngay xëyaale, kuy wàcc moom ngay wàccaale. Te léegi dem nañ ba comme ni ñu ko waxee, pourtant dossier bi ñu bëri wax nañ ci, mais tey yéen a ngi nii chaque jour ngeen bind ci, mais tey kan moo ci war a wax? Kii nee na Abbas Fall, léeg-léeg yaa ngi wax ne yaa ngi liir nga ne bon, nee na Adji Sarr nekkul moom. Comment yow na ngay nekk prison nga ñuy jox information?
Nekkul ci ay, au fait nekkul ci état de santé am dafa am problème, mais jamono ji tamit elle est torturée ndax nekkul ci jàmm.
Waaw, mais moom lu ko wax
Parce que amul benn liberté bu muy génnee, mënatul doxi soxlaam, mënatul Elle est enfermée parce que peut-être kaaraangeem.
Non, mais c'est vrai. Macky Sall mi nga xam ne Macky Sall mooy président de la République, n'est-ce pas? Keroog bi muy wax, ku Kuy nit ku ko xool di nga xam ne ute naag Macky Sall bi doon wax keroog. Doomu aadama bu nekk jàmm rek a xaj yow. Sa weew yi bu méttee, sa yaram yëkki wékku, sa corps moo solidaire. Tu comprends? Adji Sarr mënut a nekk xale bu jigéen, nekkoon benn soxna bu jugee fenn ak quoi qu'on puisse dire, dëkk bu mënti jugee, sénégalais ñëw fii di daan dooleem. Problème bu mel nii dal ko, ñu koy wane ba di ko wane si seen yoo xam ne mu soon yaakaar ci àddunaam dina fa teg bët. Mais kooku bu dee wax keroog du warta bokk ak xale bu jigéen bi comme yow mi nii nga taxawee di def émission, di yee askan di wax correctement, bokkuñu. Parce que bopp bi lañ ko chargé moom la attunu, c'est normal mu réagir.
Lan lañ ko chargé?
Parce que maanaam coow li moo ko dégg nga ci biir waxam, nee na su ma xamoon ni lay demee kon moom sóoratut wax duggaguñ ci cadre moom moo sóoratut sax problème moom musiba yi ci am. Xam nga nit ku ne nit nga. Soo wéetee sa ruqu di nga xam ne yow mii non la ma waxoon fee wala la ma def, ah toj naa fi. Loolu nag Yàlla rek ko xam, wala taala alam. Mais kantaa nag nit ku ne moom bu la problème arrivé, non dinañ ci xam dara. Ku la seetaan xam ci dara.
Dinañ ci xam dara. Ñu daal di rek jël beneen contribution, Bamba Camara di ñëwaat ak ñun ba léegi rek di naan Thiaroye Info, merci pour promouvoir des jeunes conscients, merci beaucoup ki nga xam ne moo di Bamba Camara. Waaye tamit Amadou Gningue, dafa mel ni waa plateau bi namm nañ ko, nekk journaliste fii ci kër gi, mi ngi naan le Sénégal est un pays d'Afrique comme les autres, son gouvernement comme les autres gouvernements d'Afrique. La justice est souvent utilisée pour éliminer. Il est temps que l'on revoie le rôle de la justice. Mu mel ni rek dañuy daal di rek jàll ci li nga xam ne moo di page publicité, fas yéene ñëwaat rek ci plateau bi. May laaj rek sama technicien bu dee li nga xam ne moo di publicité bi yemb na rek, ñu daal di dem régie dellu si waat incha allah. Pause relax.
Saa yi fu autosuffisance ceeb bi toll?
Ceebu waalo.
Ceebu waalo.
Gaa yi bàyyi nañ
Yëpp
Sur Facebook thiaroyeinfo.net ngay def, dégg nga, xam nga lien bi.
Non, maa ngi bëgg a tontu sa waay. Non, envoyé gooma ko en fait.
Kii wal demal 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 si page Thiaroye Info mu wan la ko.
Kaa ma bindal sama gars yi.
Dénk leen ma rekk seen nopp, ma wax leen lu ci dàkkati. Danga bëgg ay rampante escalier, ñu gën ko xam ci garde-fou, chambre à coucher, mini salon wala sax nag ay plateau télévision. Ñun waa entreprise 3M, loolee lépp dañ koy defar ak defarina gu mucc ayib. Wax naa leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Menuiserie métallique Mansour benn la fi, ña nga féete sa caaro yi tali jàllo si suufu pont bi, janloog kër sër yi. Boo ñu bëggee jot wala nga bëgg am ay information sunu entreprise bi di menuiserie métallique Mansour, mën nga ñoo jot si 77 404 83 94 wala sax si 77 975 75 95. Menuiserie métallique Mansour, la qualité, notre force.
Ci diwaanu Thiaroye yi. Ci noonu rek dañuy daal di dugg rek ci li nga xam ne moo di deuxième partie émission bi, mu di rek li nga xam ne moo di actualité sportive bi. Ma ci dalal ki nga xam ni moo di suñu sportifu kër, nekk sportifu kër gi, Ablaye Camara, ma lay nuyuwaat.
Waaw, ma lay fay Amina. Tey lu gën a fës, dañuy wax ci li nga xamante ne moo di bilan des qualifiés à la Coupe d'Afrique des Nations 2022 au Cameroun. Dinaa laal aussi cap sur le Sénégal. Dinañ wax tamit ci foot local, ci ñi nga xamante ne moo di Coupe de la Ligue bi am. Dinañ aussi wax ci li nga xamante ne moo di bilan qualification Coupe du monde.
D'accord, ana lan lañ koy dooree?
Waaw, dañ koy dooree les équipes qualifiées à la prochaine CAN. 24 équipes ñoo war a qualifié, mais dafa def benn jongante bi nga xamante ne ci diggante Sierra Leone lay da ak ñii di waa Libéria. Mais si 23 équipes yi qualifiées instant bi, mën nañ am 12 nations ouest africaines, dont le Sénégal, Guinée-Bissau, Cap-Vert, Mauritanie, Mali, Guinée-Conakry, Gambie, Burkina Faso, Nigéria, Ghana ak Côte d'Ivoire. Afrique du Nord am na quatre représentants, am nañ Algérie, Maroc, Égypte ak Tunisie. Afrique centrale moom trois représentants la am, ñii di waa Cameroun, Gabon, Guinée équatoriale, Ak Afrique australe, ñoom am nañ Zimbabwe, Malawi, Comores, ñoom trois représentants la ñu am. Afrique de l'Est, ñoom am nañ deux représentants, ñii di waa Soudan ak waa Éthiopie ñoo leen di représenté.
D'accord, di ko jaajëfal bu baax a baax. Leneen ci ay xibaar ba tey.
Waa leneen rek, dañuy wax ci li nga xamante ne moo di qualification Sénégal. Suñu xoolee semaine bi passée nii, Sénégal da doon jouer cinquième et dernière journée de la qualification à la Coupe d'Afrique des Nations. Mu nekk li nga xamante ne supporters yi wala techniciens yi ak ñi nga xamante ne seen xam-xam wàcc na si wàllu sport, surtout sportu Sénégal, amuñu satisfaction parce que Sénégal dafa génn ci ñaari match mi par deux matchs nuls, benn bi 0-0 face à Congo, beneen bi 1-1 face à Eswatini. Te suñu xoolee sax, su ma defaatee tuuti bilan ci parcours Aliou Cissé à la CAN 2017, Sénégal dafa réaliser un 6 sur 6, mooy 6 victoires sur 6 victoires. Alors à la CAN 2019 mu am 5 victoires sur 6 possibles. Alors CAN 2021 bi ñu am 4 victoires sur 6 possibles. Donc ce qui signifie bilan bi dafa nekk li nga xamante ne day wàcc, te loolu noonu suscité na ay débat parce que experts yu bëri ñu ngi naan Sénégal, avec autant de talent, avec autant de joueurs de classe mondiale, pourquoi Sénégal mënul wane beneen xar kanam wala am benn projet de jeu bu solide?
D'accord, lan nga ci wax, Omar Gueye?
Waaw, comme fi mu daaneele rek laay jëlee, mooy Sénégal ba léegi mënuñ am benn identité bu nga xam ne soo ko gisee da ngay xam ne lii footballu Sénégal la. Te tamit soo seetaanee ñaari match yi, offensivement ñi nekk ci kaw, franchement parler, mënuñ def benn différence bu ñuy permettre ñu dugal ay but, parce que football fi mu toll, but moo leen di séparer. Soo leen footballee te dugaloo leen, te match bi gis nañ ne ñaari match li nga xam ne mooy défenseur sax moo mujj dugal match bu mujj bi, muy Cheikhou Kouyaté. Loolu dafa am lu nga xam ne da koy firndeel, mooy offensivement attaquant bi nga xam ne dafa war a nekk benn tueur ku nga xam ne day ñëw renard de surface buy dugal, amaguñ ko ba léegi. Te loolu moom ñu ngi ciy sollicité ki nga xam ne mooy Aliou Cissé, suy def sélection ngalawaay na jël xale yi nga xam ne ñoo yelloo place boobu te bañ ci def par parloo.
Amadou, nee naa ko Fadiga, lan ngay wax ci loolu?
Fadiga.
Man moom xam naa ni duma daal di rek commentaire yooyu les match football, parce que man moom football xaw ma ci dara.
Wax dara, si si. Bon, li mu say ajouté rek mooy mënoo am équipe bu mel ne Sénégal, parce que seetlu nañu depuis lors mooy nekk numéro un en Afrique sur le papier. Donc loolu boo wàccee sur le terrain da nga ko war a firndeel, parce que on a des joueurs yoo xam ne ils sont capables de mettre des buts. Donc dafa am fu problème bi des, mooy problème mu tactique. Peut-être match am na nooy tegee sa classement, boo demee ba deuxième mi-temps wala avant sax deuxième mi-temps nga xam ne classement bi arrangé wu la, wax dëgg Yàlla war nga ko mën a adapté wu waat, parce que nit dafay adapté wu si environnement am. Ñëw nga si environnement bi adapté woo, mais da ngay changer stratégie de jeu. Te Aliou Cissé gis nañ ko fi, même bu defee des résultats, parce que Sénégal depuis 2002 gën ñu qualifié sax ba comment Coupe du monde, gën ñu yegg sax génn suñu poule en Coupe d'Afrique. Donc moom bu mu fi ñëwee si loolu commencé am, mais bu nekkee sax ay résultats yoo xam ne satisfaisant Bu baax.
Satisfaisance.
Donc mais néanmoins mën nañu ko féliciter un tout petit peu. Lu si des rek mooy moom en tant que technicien foog muy mën di adapté wu, parce que adaptation moom moo nu manqué. Boo xoolee suñu match ñu nag Algérie bi, bu nu bokkee poule noonu la, final bi tamit noonu nu dóoree, nu mën a 1-0, nu topp si daw. Il est temps avec joueurs yu mu amee nag mu wut benn système boo xam ne bu ko tegee dana ko mën jural des résultats.
Mu wut benn système boo xamante ni bu ko tegee dina ko mën a jural résultat. Di ngay daal di tàggatu rek, Koundoul.
Waaw.
Di nga def sport.
Waaw.
Di nga cukki cukki yëngal yaram.
Waaw, léeg-léeg ñu fooye ko nag, léeg-léeg ñu ñëw ci terrain bi.
Léeg-léeg ngeen fooyee ko.
Waaw, yaa ma gën a xam.
D'accord, dinaa la booleeg coach de la maison, su ko defee rek mu daal di càmbar say mbir, xool ba xam fooye bi ba xam am na kii.
Waaw, maa
Léegi nag su ko defee li nga xam ne moo di match Sénégal bi, ana lan nga ci xalaat d'après li nga xam ne moom la suñu coach wax rek ci li nga xam ne moo di CAN yi fi jot a jaar, mu di deux dernières yu mujj yi, tey jii ñu ngi ci 2021, Sénégal ana yan performance yow la war a def?
Macha Allah, comme ni ko Jolin waxee, Aliou Cissé d'abord moom la ñu njëkk a waxal, parce que Aliou Cissé du entraîneur u gox, entraîneur u réew la. 16 millions d'habitants nag boo leen jiitee, ku nekk da ci am xam-xam. Xam nga réew dañoo toll foo xam dañuy wax sénégalais bon domaine yëpp am nañ xam-xam, mais bien sûr, parce que tey bu ma amee site bu mel ni Thiaroye Info muy dem à la source di ma indil information, man sama xel laa yor, su ma neexee ma traité ñu indil ma seetaan, su ma neexee ma ne lii dox na wala lii doxul. Bien vrai que mun naa bañ a nekk professionnel, mënuñu am des joueurs yoo xam ne ñu ngi leen dégg fu nekk, ñu yor équipe. Man kii muy wax Sénégal palmarès, man pour man Sénégal du amul palmarès, man loolu laa gis quoi, parce que Sénégal tey fii mu toll suñu jëlul bee non nañu waxante dëgg quoi.
Kon amul palmarès.
Non, man loolu laa gis.
Damay bàyyi coach de la maison rek tontu la ci loolu, ñu daal di dem rek jàll ci beneen xibaar.
Waaw, pour tëj loolu rek mooy Sénégal dañoo manqué projet de jeu, mais suñu xoolee Sénégal staffam sax demeewul noonu. Suñu Aliou Cissé moom la ñëpp di duut baaraamu tuuma, mais suñu moom staff, pour rappeler ñi nga xamante ne ñoo di internet di ñu suivre, staff Aliou Cissé amul benn sénégalais, malgré dinañ gis ay Lamine Diatta, mais dafa am des staff yi occupé les rôles secondaires, mais ñi nga xamante ne ñoo war a jouer le premier rôle bi, benn tubaab la, son adjoint tubaab la te préparateur physique la, keneen kii c'est un Algérien. Alors Sénégal nan la war a def pour recruter des experts, que ce soit muy Sénégal waaye ay techniciens yi nga xamante ne amuñu parparloo, parce que boo nekkee à côté d'un Algérien alors que yaa ngi war sa principal rival algérien la, Algérie la, alors je pense que loolu noonu y a problème. Donc je pense que fédération bi war nañ mën a def réaction ci loolu noonu.
D'accord, ci noonu sax may daal di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moo di Amadou Nia Diallo, nekk fidèle internaute. Moom mi ngi ñuy xamal sax le problème de l'équipe du Sénégal n'est pas, c'est pas l'entraîneur, il est bon en sélection. Moom xëy na loolu gis-gisam la, mu ni mais des joueurs, il est bon en sélection des joueurs, mais on ne sait pas les utiliser. Mu mel ni rek ki nga xam ne moo di Aliou Cissé ay na lool ci li nga xam ne moo di sélection yi, mais li nga xam ne moo di joueurs yi nan la koy utiliser, dafa mel ni rek ci côté boobu la laaj. Keneen koo xamante ni tamit mi ngi joxe contribution ci boobu le mbir, mu di Bamba Camara, mi ngi naan avec Aliou Cissé on peut pas prendre la coupe, il a montré ses limites. Mu mel ni rek du samay kàddu, Bamba Camara moo ko daal.
Waaw, dama koy rejoindre après ma tëj partie boobu mooy Aliou Cissé moom système yi muy adopté dafa war a adopté des systèmes yi nga xamante ne bu joueurs yi ñëwee dañ ciy adopté wu, mais pas muy adopté ay systèmes yi nga xamante ne joueurs yi ñoo tax mu koy def. Parce que si vous comprenez, keroog wax naa ko ci français, mooy c'est le joueur qui doit s'adapter au système, mais pas le système qui doit s'adapter au joueur. Loolu noonu la ñu gis. Léegi nag internautes yi maa ngi leen invité pour ñu def seeni commentaires. Est-ce que avec Aliou Cissé le Sénégal pourra gagner une fois la Coupe d'Afrique?
Mu mel ni rek Bamba Camara moom daal dina koy wax, nee na avec Aliou Cissé on peut pas prendre la coupe. Mu mel ni rek dañuy jàll rek, waaye may naa la 30 secondes, bu yéexee tuuti ma foqati ko.
D'accord, saa yi laa bëgg rejoindre rek. Non, il est temps pour ñu jox ce qui appartient à César.
Merci.
Tu vois, ñun ñëpp, nit mën nga nekk benn passion sportive di seetaan, mais dafa am ñoo xam ne sont des techniciens, seen xel si loolu la màcc. Dans ce pays, politique bu jotee, tout le monde est politicien. Basket bu jotee, tout le monde est un technicien de basket. Judo bu jotee, tout le monde est un nu ko technicien de judo. Loolu moo war a
Xibaar yi sax bu jotee, tout le monde est
chroniqueur. Loolu gis nga, loolu moo fi war a dañ. Am na ñoo xam ne seen xel ak seen compétence, nit mën nga am lu ñuy wax notion, mais am na ñoo xam ne seen xam-xam daf si màcc. Donc ci wàllum lii ñu bàyyi ñoo xam ne seen xam-xam moo ci màcc, ñu mën ko traité. Mais dans ce pays ñëpp ay experts.
Waaw, moom na dalal suñu xel, na dalal su xelu Sénégalais yi. Mun yéen seen équipe bi li tax seen liggéey bi commencé avancé nii, da ngeen a yàgg miinante ba seen travail bi du ngeen réeroo quoi, parce que xamante ngeen. Mais tey kuñ la tàmmal tey semaine bi suba bi ñu indi la beneen waay jour bu feeñ France wala, mais li gars yi di wax bu yàggee day mujj nekk dëgg. Ku tëll rek nga ne ko bismillah.
D'accord, may laaj sama technicien rek bu dee pare na rek ñu daal di dem rek fi nga xam ne moo di service commercial, daal di rek ñëwaat ci plateau bi. Amadou Mbodj, bu dee baax na rek nga yóbbu ñu li nga xam ne moo di service commercial.
Métallique Mansour, da ngeen a bëgg ay bunt, waaw, fer mu di métallique, aluminium wala sax ay inox. Jege leen ni ñun waa menuiserie métallique Mansour, ñu defalal leen ay design yu mucc ayib. Yaay tànn sa bu la neex. Waaw waaw, si mu lay neex mën ngaa ñëwit def sab commande design, ñu defaral la ko ca na mu gën a muccee ayib. Dénk leen ma rekk seen nopp, ma wax leen lu ci dàkkati. Danga bëgg ay rampante escalier, ñu gën ko xam ci garde-fou, chambre à coucher, mini salon wala sax nag ay plateau télévision. Ñun waa entreprise troisième, loolee lépp dañ koy defar ak defarina gu mucc ayib. Wax naa leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Menuiserie métallique Mansour benn la fi, ña nga féete sa caaro yi tali jàllo si suufu pont bi, janloog kër sër yi. Boo ñu bëggee jot wala nga bëgg am ay information sunu entreprise bi di menuiserie métallique Mansour, mën nga ñoo jot si 77 404 83 94 wala sax si 77 975 75 95. Menuiserie métallique Mansour, la qualité, notre force.
Moom Amadou Mbodj, waaye aussi jaajëfal bu baax a baax Mansour Diop borom troisième, mu nekk ab ndaw boo xamante ni mi ngi bay waaram bu baax a baax ci boobu le mbir, nekk fii ci diwaanu Thiaroye. Képp koo xamante ni da nga bëgg buntu wala nga bëgg li nga xam ne moo di chambre à coucher wala nga bëgg li nga xam ne moo di xeetu yu baax yooyu rek, mun nga ko dem rek daal di seeti wala nga woo ko ci 77 975 75 95. Troisième sax moo nekk li nga xam ne moo ñuy gunge ci émission bi di càmbaru bis bi. Kamu rek damay ñëwaat ci yow, ñu daal di yeggali rek li jëm ci wàllum tàggat yaram. Ana lan moo ciy topp ci ay xibaar?
Waaw, damay desandi fii ci Sénégal, laal tuuti ci suñu championnat local.
Tey championnat amul, mais dañuy jouer li nga xamante ne moo di Coupe de la Ligue. Aux affiches dinañ am Mbour Petite Côte qui va jouer contre GFC, Renaissance moom mooy recevoir AS Pikine, Port moom mooy recevoir ñii di waa ISO, Africa Promo Foot moom mooy recevoir ñii di waa Dakar Sacré-Cœur, CNEPS Ligue 1, Génération Foot ñoom ñooy Ascension, match choc bi nga xamante ne day am ci diggante ñaari club de Ligue 1. Su ma jugee foofu dinaa laal tuuti ñii di waa Jaraaf ak waa Teungueth FC. Teungueth FC day jouer match Ligue des champions africains contre Espérance de Tunis, samedi lay doon. Dimanche Jaraaf day jouer contre Salitas, Coupe CAF moom mooy recevoir stade fële sa stade Lat Dior Thiès. Te ñoom sax waa Jaraaf, kii di maire Dakar Soham Wardini daf leen jagleel benn ndàmpaay bu toll si 30 millions francs CFA. Su ma jugee foofu rek damay joxe li nga xamante ne moo di bilan qualification Coupe du monde. Ci troisième journée bi lañ tolloon. Kii di ñii di waa Allemagne, Italie, Danemark, Arménie, ñoom ñooy équipe yi nga xamante ne dañu réaliser carton plein, trois victoires sur trois possibles. Ñii di waa Portugal, Espagne, France, Belgique, Turquie ak Hongrie, ñoom ñooy les équipes qui ont réussi deux victoires avec un match nul. Ñii di waa Allemagne, ñoom bokk nañ ci équipe yi nga xamante ne ils ont allié victoire et défaite, ba tax na sax ñoom seen défaite démb, benn équipe bu ndaw moo leen gagné, ñii di waa Macédoine. Te loolu noonu suscité na ay débat ci li nga xamante ne moo di seen fédération, ci li nga xamante ne dañ koy waajal aussi pour en vue de l'Euro qui va se dérouler l'année prochaine. Donc daal li nga xamante ne moo gënoon fës ami ci wàllu sport, loolu kese la ko.
Tey andi woo basket?
Non, basket bi xam naa damay bàyyi ba après Omar càmbar ko, parce que temps bi moo xat quoi.
Mere naa la trop te dinaa la boole coach.
Non, suba dinaa ko indiwaat incha Allah.
Ci noonu rek ñu daal di wéyal ba tey rek li nga xam ne moo di suñu ñaareelu pàcc. Maa ngi ko doon wax ci li nga xam ne moo di ndorteelu émission bi. Tey ñu dalal ki nga xam ne moo di Adama Koundoul. Adama, je rappelle que yow yaa ngi bokk ci ab mouvement de soutien boo xamante ni yéen a ngi jàppale ki nga xam ne mooy directeur de l'agriculture Omar Sané. Seen mouvement bi ana lan moo ko tax a jóg?
Waaw, macha Allah, di rafetlu at kàddu yi bu baax a baax, di wax ne mouvement bi li ko tax a jóg, bon, ñu ngi si ginnaaw suñu leader, suñu grand, suñu mag di Omar Sané, dëkk fii, di doomu Médina Gounass, dëkk ci gox bi, jàngee fi, yara fi, amee fi ay diplôme ba ñu nommé ko, bon, mu nekk tey directeur de l' agriculture nationale. Au début dafa nekkoon koo xam ne nekk ci gox bi di jàppale, comment dirais-je, la jeunesse, di toujours di contribuer son soutien si population bi. Bon, mu xam ne, comment dirais-je, président ni mu ko wóoloo nommé ko, bon, di ko jàppale, moom it c'est normal mu jàppale le président de la
Mais tey jii mouvement bi lan moo ko tax a jóg?
Mouvement bi li ko tax a jóg mooy soutenir le président de la République.
Ah, di ngeen di soutenir Macky Sall.
Waaw.
D'accord. Ci noonu mu boobule mouvement, ana yan action la nekk di def ci diwaanu fi ngeen nekk muy Médina Gounass?
Waaw, bari na, parce que bu fekkee comme tey ni ñu ko waxee si gox bi mu dëkkee, bu fekkee ci wàllu ndimbal du social, Omar Sané li mu ci jëf, bu ma ko doon lim tey.
Man Mouvement bi laay wax.
Waaw, mouvement bi laay wax, parce que ñun bu ñuy wax mooy moom mooy suñu njiit. C'est normal.
Mooy président.
Waaw, moom mooy suñu njiit. Tu comprends? Kon c'est normal ma utiliser son nom.
Vas-y.
Yaa ngi dégg, dama ne la maanaam mouvement bi li mu fi def dafa bari, parce que tey benn inondation yi weesu rek, mouvement bi génne na moto pompe boo xam ne dañ ko teg ci biir yenn lieux yi nga xam bu dëgg matewuñ fépp, di ko manqué. Yaa ngi dégg, mouvement bi day jàppale, comment dirais-je, yenn construction mosquée yi nga xam ne ñu ngi nekk suñu biir gox, mouvement bi da ciy taxaw ko am l'emploi des jeunes, ñun dañ ci nekk di ci liggéey, financement des femmes, formation, yooyu yëpp dañ ci nekk di ci travail. Kon mouvement bi yaakaar naa njëriñal Médina Gounass la, njëriñal Sénégal gépp.
Waaw, comme que yéen seen mouvement bi day jàppale kii xam ne mooy directeur boo xam ne mooy yor wàllum mbay mi. Man je pense que seen objectif principal day nekk ngeen jàpp surtout si banlieue bi sax dafa bëri chômage, bëri bëri chômage. Donc man pour man sax seen objectif principal mooy da ngeen di jàppale ndaw ñi si wàllum mbay, wàllum agriculture. Ñëpp xam ne agriculture ñun noo ko xaw a xeeb, mais dafa doon loo xam ne dafay fay, dafay suqal dëkk, mbay day suqal dëkk. Pour man sax seen mouvement bi loolu mooy but bi.
Merci si laaj question bi nga ma posé, di wax ne bon, boo déggee sama biir wax ne naa la formation tey, man mënu ma tëb rek nga jékki-jékki rek jox ma terrain ne ma demal bay. Defal nañ ay formation ay femmes, di leen, comment dirais-je, entraîner. Su fekkee ci li nga wax wàllu ci wàllu bay comme culture maraîchère, ñi defal naanaa yi comme ci fii nii ay salade.
Formation ci ban Waaw, d'accord, dafa nekk loo xam te ne xëy na kon da nga ko omettre parce que waxoo ko say discussion, moo tax mu posé la question.
Waaw, comme dama doon def briefing rek, wane ne comme li nga xam action yi nga xam ne ñu ngi koy mën, mais bu ñu demee au dedans, comme li ma posé nii, dama koy bëgg a leeral na ko maanaam ci wàllu agriculture bi ne emploi bi muy wax li man mii di wax ak yow mën naa la ci jël en témoin. Man sama accès au ministère de l' agriculture, nekk fa chauffeur, moom fa yóbbu ak sama yeneen i morom yoo xam ne man ak ñoom ñoo nekkandoo, ñii ñu ngi Diamniadio, ñii ñu ngi direction Pikine, ñii ñu ngi direction Guédiawaye.
Kon nekk na loo xamante ni créé na ci li nga xam ne moo di ay emploi.
Merci. Jël ay jeunes tamit, bon, di leen wutal ay comme bon amoo métier mais loo bëgg mu ne chauffeur, mu wutal la permis de conduire, dugal la auto école nga jàng mun dawal, yooyu yëpp moom mu ngi ciy travail.
Amar Gueye.
Waaw, en tant que directeur ministère de la culture.
De
Est-ce que de l'agriculture, Est-ce que li mu war a def, mission nekkul jël ay nit former leen ci wàllum mbay et non plus di leen jël di leen yóbbu ci ministère ñuy nekk ay chauffeur ak leneen? Est-ce que nekkul lajjati ci côté?
Waaw, non, de c'est pas parce que dafa jël ay nit pour yóbbu leen ministère, déedéet. Déggoo li ma la xanaa, emploi dafa génn foofu, te ñun ay Sénégalais lañ, mën suñu métier di ay chauffeur. C'est normal bu gisee place foofu, ñun ñu wutal ñu fa ñu liggéey, parce que ñi fay liggéey ëpp ñu mérite, tu comprends? Beneen bi ci wàllu li ngay wax, comme jël ay ndaw yóbbu leen ñu bay, ci nee naa la ci tànk yooyu, waxuma la bay rek, mais lépp, bépp domaine bi nga xam ne ndaw li am na ci profession, moom ci loolu lay dox, ci loolu la lay jàppale. Kantaan nag Sénégal gépp mënuñu def bay, ndax am na la plupart de la jeunesse fii sax ñi fi gëm bay bariwul, ndax man mii di wax yow, bi ma ci nekkee ba léegi xam naa dara. Am naa ay
Ban communication ngeen war a am ci loolu?
Waaw, mooy comme tey xamal nit ñi ne mbay mi, bon, liggéey la, métier la, et puis métier bu noble ba pare, koom-koom a ngi ci, ndax man nee naa la dépp ma dugg ci ba pare ba léegi yamuma ci dawal rek. Maa ngi
Est-ce que yooyu la kii li mu wax nii léegi, yéen a ngi véhiculer yooyu la communication?
Waaw, ñoo ngi koy def, parce que tey mouvement bi tey ñu amal, loolu moo ko war a. Boo xoolee suñu biir mouvement, am na beneen mouvement, beneen réseau des jeunes bu nekk ci biir boo xam ne loolu moo ko tax a jóg, comment dirais-je, wax ak ndaw ñi, sensibiliser leen, xamal leen lan mooy objectif directeur, xamal leen tamit lan mooy mbay ak yan nu mu tudd, yan jeexital la mën a am ci ndaw li nga xam ne mu ngi koy
D'accord. Tey jii bu ma la déggee bu baax, boobu le mouvement dafay jàppale ki nga xam ne moo di Omar Sané, waaye tamit dafay jàppale ki nga xam ne moo di njiitu réew mi. Tey jeune boo xamante ni dafa nekk Médina Gounass, bokkul ci fi nga xam ne moo di APR wala sax àndul ak ki nga xam ne moo di Omar Sarr, ndax mouvement boobu dina ko jàppale?
Waaw, bien sûr, parce que moom souvent buy jëf daawul xoolul ki bokk ci man.
Mais en général yooyu le mouvement, seen ay ñi nga xam ne ñoo nekk seen ay jegeñaale wala seen ay partisans rek la ñuy jàppale.
Waaw, mais xam nga li ñu naan ko ku sa wujju di sang doo set. Man tey am na loo xam ne du ma wax, yéen ay journaliste ngeen, fi ñu dëkkee boo fa defoon micro trottoir di nga xam ndax bon moom noonu lay doxee ci dynamique boobu wala déet.
Loolu kay jarul wax, parce que ñun moom lu ñu waay wax ñu daal koy càmbar.
Merci. Léegi nag boo duggee fa ñu dëkk di ngeen xam li ma lay wax, parce que li koy firnde mooy dama ne la léeg-léeg ñun sax mu gis mu jëfalanteeg ay ndaw wala lu mel ni comme association sportive yi, léeg-léeg mu jëflante ñoo xam ñun après la ñuy dégg information, xaarul ku bokk ci moom wala carte membre, parce que li koy firndeel mooy mosoo woon nit sax ne kaa leen jënd carte membre sama mouvement wala nangam ak nangam. Non, non, moom dana ne en tant que, comment dirais, koo xam ne Yàlla dangaa def nga dëkk ci gox, am ay ndongo ba tànk, lépp loo mën a def pour jàppale la jeunesse da nga ci war a dox d'ailleurs.
Non, man je pensais que sax mouvement bi yow yaa koy piloté, parce que su ma déggee sa biir wax, moom rek ngay wax quoi, moom.
Non.
Cela veut dire que non, moom rek lay dégg quoi. Ngay cité Moom man je pensais que sax moom était le directeur, yéen ngeen def seen association boo xam ne da ngeen di œuvrer dans le domaine de l'agriculture.
Moom moo nekk à la tête.
Pourquoi ñun ñu bëgg a focaliser wu comme parce que moom agriculture lay liggéey rek? Non, ñun ñëpp Mais bien sûr, parce que nee naa la mu ngi ci, xam nga wax naa la ay jeunes yoo xam ne nee naa la jël nañ leen, ñii ñu ngi ci, boo demee fii ci préfecture ñu ngi fa di liggéey, di def formation agriculture.
Mais pour promouvoir secteur boobu.
Mun naa la ci limal des kii di commenter nii tey ngay wax turam muy Baba Camara, moom mu ngi foofu ci loolu la, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam mun naa la ko limal, peut-être day jël seen temps, mais dama ne la c'est pas parce que moom agriculture lay liggéey rek dañoo war a jël Sénégalais yëpp dem leen bay. Bu boobaa kuy jënd naanaa, kuy jënd gerte, kuy jënd, kuy def leneen leneen.
Waxuñu Sénégal yi.
Non.
Boo gisee ma ñëwee foofu, parce que man dama doon def des enquêtes. Boo demee fi ñuy wax télé laay wax, ñi ñaa may dégg. Raw ronq, comment dirais-je, càggar, dafa mener des activités, comprendre nga, yoo xam ne c'était des enquêtes pour benn ONG bu ñuy wax USAID. Donc tey jii ñëpp xam nañu agriculture Sénégal dafa am ressource boo xam ne pays yu ko am du leen di compter. Sénégal kese moo fi am trois fleuves: fleuve Sénégal, fleuve Gambie, fleuve Casamance. Te Yàlla may na ay terrain yoo xam ne c'est plat et c'est cultivable. Vallée du fleuve bàyyi na la seen njiit bi ngeen di soutenir mi son excellence Macky Sall moo fa waxoon en 2017 Sénégal day am autosuffisance en riz. Jusqu'à présent ceeb autosuffisance boobu amu fi, ceeb bi du koy importer. Donc tey jii yéen en tant que jeune, ñëpp mënul nekk des nu ko waxee des agriculteurs, ñëpp mënuñu ko nekk, mais au moins yéen en tant étant ndaw jege ki nga xam ne moo yor directeur bu cabinet ministère boobu. Yéen c'est pour man da ngeen di promouvoir l'agriculture parce que am na rendement te chômage bi bëri na. Ñëpp tey jii ñëpp jàng noonu, ñëpp am na diplôme, mais est-ce que ñëpp ñëpp noo mën liggéey bureau? Man je pense que au niveau de la banlieue vous allez sensibiliser les jeunes. Même tey jii boo def sax wàllum formation, c'est bien, mais est-ce que boo paree dana am suivi? Tantôt soxna Amina wax na ko, da ngay gis, comment dirais-je, boo la nekkee si gox kii bokkul seen mouvement, bokkul ak yéen parti, du adhéré wu ba si financement DER yi, ñëpp a gis nañ moo fi am ku bokkul APR bokkoo ci. Donc man je parle en connaissance de cause. Donc est-ce que yéen tey jii seen mouvement dafa ñëw pour def rupture carrément, ngeen xam ne ku si bokk ku si bokkul day mën bénéficier wu si loolu, même bu amee yeneen porte sax comme ni ngay wax ay chauffeur ak consort, yeneen jël yeneen boy yoo xam ne ñooy seen quartier, bokkul seen mouvement, ngeen gis poste bi disponible na, yéen ngeen proposé ko?
Merci. Maanaam déggoo ma, dafa mel ni da ngeen a jot a dese dégg li may wax. Dama ne la, nee naa la moom méthode boobu nit ñi jëloon wala ñëpp xamee ko, Moo waral sax ba nii may waxee yow, comme ni nga ko waxee, ñu bëri reconnaître ñu sax ne mouvement la wala mu ngi ci biir gox bi, parce que li muy jëf xaaru ci kii bokk na ci man wala bokkul ci man. Li koy firnde, dama ne la ñun yor nañ, comment dire, réseau boo xam ne réseau des jeunes la nekk fii ci Médina Gounass. Ñun xooluñu kii fii la bokk. Boo xoolee ci biir réseau, boo ci duggoon, di nga gis profil yoo xam ne da nga gis y a des gens yoo xam ne seen profil Ousmane Sonko moo ci nekk. Te bu la neexee léegi nga cliquer sama téléphone nga xool. Xooluñu comme quoi que ne bon, yow am nga carte APR wala boo ko APR, déedéet, moom doxewu noonu. Dama déggoo li ma la xanaa ci biir yoo xam ne ci communication bu toogee ñun benn wax la ñuy waxal. Soo gisee nag mooy ko utiliser, mooy lépp loo gis am na njiit. Yéen su neen bu ngeen dee ñett sax, jël leen kenn mu jiital di seen kilifa. Looloo waral ma koy tudd, mais dama ne la mbooloo moo nekk ci ginnaawam, équipe moo nekk ci ginnaawam. Formation ma lay wax, nee naa la am na ay femmes yoo xam ne tey génn nañ ci carrément di def ci ay mbayum taabal nanga ma naa, mais fii comme tey dëkk bi ñu nekk am na si ñoom ne amuñu patience. Tey wàllu agriculture bàyyi nii rek, am na si ñoom pour nga wax ko dugal ko seen bopp rek problème. Bien vrai que ne warta tax ñu reculer wala ñu dellu ginnaaw, te ci dynamique boobu la nekk, tànk yooyu la nekk pour développer notre commune.
Waaw, nee nga si sa biir wax léegi mbooloo moo ne si ginnaaw. Yéen mbooloo mi, est-ce que da ngeen am ni ngeen dem, ni ngeen divisé wu, wala ñan ñooy jiite, wala en fonction yan fonction ngeen teg, comme ngeen ne kii mooy chef, kii mooy directeur, kii mooy nangam?
Waaw, à part moom mi nga xam ne tey mooy suñu leader, ñun on a un coordinateur muy Alassane Sarr. Ñu si des yëpp ay responsable lañ ci gox bu nekk.
Yow lan nga ci?
Man responsable la fii au, comment dire, quartier Darou Salam 4, c'est Mamadou Badiane. Man maa fay responsable, maa ko fa représenté. Tey ñeneen am na benn Baba Camara bu nekk fee, am Ismaïla Thiam bu nekk fee, am ku maanaam Médina Gounass ak Djiddah Thiaroye Kaw bàyyiwul fenn. Pour raisonner sax li ngeen doon wax, pour nga xam ne ba Djiddah Thiaroye Kaw y a des jeunes yoo xam ne ñëw nañ ci intégré wu ci mouvement bi, bon, di ko jàppale, te mosuñu taxaw si ñun jënd carte wala nanga ma naam ne ñu adhéré wu nañ, mais gis nañ action yi muy def wala, comment dire, sa façon de promouvoir la jeunesse. Bon, ñoom ñëpp ñu ñëw surtout jàppale ko ci côté boobu. Moo tax comme kii pose question, ma ne ko ñun am nañ équipe, am na moo li ma la wax sànq, collectif ñoo nekk ci ginnaawam quoi.
D'accord, ma jël li nga xam ne moo di mbokk internet yi, ñoom sax jamono ji ñi ngi fii càmbar bu baax a baax ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Mbaye, nekk suñu directeur, di ko nekk suñu DRH, di ko nuyu, di ko ziyaara bu baax a baax. Mi ngi naan en réalité seuls les partisans bénéficient de ces soutiens. Ça veut dire ñi nga xam ne ñoo bokk di soutenir ki nga xam ne moo di Omar Sané, ñoom ñooy bénéficier woo ci li nga xam ne moo di yooyu les soutiens. Waaye tamit Bamba Camara moom mi ngi ñëw di naan il est en train de transformer l'agriculture sénégalais Sénégal. Bamba Camara, nga wax ñu rek ci yan anam. Abdou Ba AKB mi ngi naan big up à vous, di ko ziar bu baax a baax. Malick Sow depuis Richard Toll, nekk fidèle internaute, di suivre bu baax a baax li nga xam ne moo di Thiaroye Info, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Moom mi nga naan merci Thiaroye Info, on nous parle de formation, il y aura pas de suivi. Dafa mel ni rek loolu la ki nga xam ne moo di Mouhamed Fadiga daal di wax léegi. Waaye tamit Amadou Gningue daal di joxe rek li nga xam ne moo di contribution am, daal ci sax posé waale question, ndax mi ngi naan Omar Sané habite à Médina Gounass, mais on ne sent pas sa présence dans la banlieue. Alors comment expliquez-vous son invisibilité dans la banlieue? Mu mel ni rek dafa am xëy na benn waar bi ñu ko xam rek, mais beneen waar ba kenn xamu ko. Ki nga xam ne moo di Amadou Gningue di ñëwaat di waxaat, di laajtewaat ndax boobule mouvement dafa nekk loo xamante ni soutien politique la.
Non, nee naa la mouvement bi, c'est vrai, moom ñun ñu ngi soutenir le président de la République, mais mouvement bi loolu ko tax ko jóg. Mouvement bi développé Médina Gounass moo ko tax jóg. Xam nga yaa ngi koy lire léegi sa biir commentaire, mu ne Omar Sané nangam ak nangam, sentiruñ ko. C'est vrai, xam nga lu tax? Nee naa la comme ni yeneen la façon bi yeneen politiciens yi doon doxee, ñoom doxe, moom doxewul noonu. D'ailleurs li koy firnde, boo dugalee ci page Facebook am, doo gis mu defal nit dara wala mu jàppale ay jeunes di ko publier wala mu koy, comment dire, politiser. Déedéet. Ba ñax ba ñun ñi laa la wax rek, ñi demoon formation bi ñu ci génnee réussir, danañ la carrément ku ko yëg yaa ko wax. Mbir nag xalangu nag dajewul fépp, te àdduna lu fi doy amu fi. Du ko àndut ak
Tey jii une dernière question bu ma lay laaj: boobule mouvement depuis bañ ko taxawalee ba tey, ñaata at la am?
Nee naa la ci 2 ans la am.
Kon mouvement bi nekkul mouvement boo xamante ni xëy na war na tollu fenn fii.
Merci.
Parce que da ngeen nekk ci liggéey.
Merci.
D'accord, une dernière question.
Waragul tollu fenn sax, parce que boo xoolee seen mouvement bi, c'est un mouvement boo xam ne c'est politisé. Du ko politiser parce que Non, seen mouvement c'est politisé.
Moom day bañ lool de.
Pourquoi c'est politisé?
C'est politisé parce que boo déggee ngay mouvement bi moom, yéen moom yeneen koy soutenir, parce que moom day soutenir son excellence Macky Sall. C'est ça. Moom day soutenir Macky Sall. Moo tax mu teg mouvement bi.
Waa APR Waa
APR, c'est ça.
Léegi moom mais
Cela veut dire que Ah,
C'est un travail en
mais Ñëw la.
mën naa daaneel mën naa daaneel. Donc ça veut dire que dans ce pays, il est temps que ñu arrêté lépp loo xam ni du koy politiser. Am na loo xam ni dëgg la, boo tegee mouvement, c'est bel beau, mais man je pense que seen mouvement bi day œuvrer sax, doon am sax ay projets ñoom long terme boo xam ne day couvrir au niveau national, comprendre nga? Donc il est temps que ñu arrêté di jël lépp di ko politiser, parce que loolu moom tardé en quelque sorte. Moom bu si ay biir yoo xam da ngay dégg moom rek lay wax. Moom moom moom.
Parce que moom moo jiite mouvement am juste pour soutenir son excellence Macky Sall. Cela veut dire que ñoom, même bu amee booy yoo xam ne sax ñoom ñëwuñu si adhéré, mais ñoom sont 100 % ou bien 1000 % APR. Donc il est temps nag loo xam ne da nga koy teg pour nit di si bénéficier nu bañ di ko politiser, parce que mouvement bi mënoon na judd dox te politique du ko lal.
Mais bi mais non, baa ma tontu si loolu, baa ma tontu si loolu, parce que li nga posé noonu dafa am solo.
Alors damay profité ci loolu sax.
Dama ne la mouvement bi, c'est normal, parce que su ma soutenir président de la République, parce que dama politique.
Si, si, c'est grave.
Non, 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 xaaral ñu waxtaan. Moom, il est le directeur, mu ngi fii di liggéey. Nee naa la bañ koy nommé, deful sax luy politique, nekkut ak kenn ci ay compétence am. Wax naa la ko, ingénieur la, ñu jël ko, nommé ko, wóolu ko, parce que c'est un Sénégalais, du Nigérien. Ñu jël ko, wóolu ko, mais am na plein droit moom jàppale le président de la République.
Mais
Est-ce que loolu maanaam délit la que man dama non, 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 parce que ni nga waxee ça day mel ni ne
Non.
Mais déglu leen.
Nee naa la ne mouvement bi, dama laa wax concept mouvement bi d'abord.
Mais comment faire la politique autrement?
Waaw, mais ñu ngi ci, parce que la politique autrement weesuwul politique boo xam ne nekkatoo fi di maye xaalis, politique boo xam ne nekkatoo fi di solo nit ñi di set rek, di defar nangam a nangam di boo leen soxla.
Meeting moo amul rek,
Waaw, xaaral ma non, may ma ñëw, may ma ñëw rek, may ma ñëw rek.
Moo amul rek.
Politique bi ñu fi tàmmoon, comme li ngeen doon wax, comment dire, utiliser les gens, bu la Yàlla joxe ndomba tànk nga war a ginnaaw. Ba nii may wax ak yow, groupe WhatsApp bi ñu bokk ak moom génn ci kitew ci. Chaque jour on échange des débats. Ñun dañuy toog, man mii di wax ni ma tooyeen di échange, su waxee lu ma àndul dama naan ko garam grand carrément, li nga wax nangam ak nangam, joxe sama point de vue. Àndewuñu ak moom comme pël juróom. Déedéet, dañoo am ay ambition.
Koundoul, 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 ñu dégloonte rek. Mu mel ni rek tey jii boo ne damaa créer sama mouvement pour jàppale le président de la République, munoo dàq ni da ngeen di politique.
Mais bien sûr, pourquoi politique délit la?
Mais léegi-léegi da nga ni yéen politique.
Déedéet, non, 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 xam nga kii dafa wax moom, peut-être dégguma tubaab bu sori. Mais dafa wax de moo boo xam ne dama ko dégg mu ne seen mouvement bi da ngeen ko politiser parce que lu tax dañoo jàppale président. Mais jàppale, waaw, mais Waaw, mais ça signifie pas que ne les actions que le directeur est en train de faire, bon, loolu affaire de politique la.
Loolooy politiser bi. Tey jii Mais xëy na da ngay def ay action pour après ngay am nit.
Ku ànd ak man, non, non, directeur doxalewul
Tey jii boo bëggee samp sa ndënd pour nekk maire, mën a nekk à la tête, say partisans voté la. Mais tey jii Macky Sall bu fekkee dafa rek daal di bokk li nga xam ne moo di troisième mandat, ñoom ñoo koy ñi nga xam ne dañoo fare ci Omar Sané dañuy jàppale Macky Sall. Politiser nañ ko, nangu loolu rek.
Waaw, xam Non, non, xam nga, non, boo ma defee noonu nag may kale man boo waxee ci miir bi rek ne
Déedéet, buuxuma la si miir.
Ami, man
parce que
D'accord, mu mel ni rek li ñu cërale woon ci ay waxtu jeex na.
Seen njiit sax, seen njiit Macky Sall.
Waaw, man li ma ko bëgg laaj.
Gisoon nga si législative yi, dafa ni ñëpp damay wuti base. Élection yooyu, képp koo xam ne da nga ñàkk, Macky Sall dafa rëq sa ndigg.
Parrainage.
Dafa rëq sa ndigg. Am na koo xam ne du ma tudd turam, mais man si moom laa bokkoon. Bokkoon naa si moom. Macky Sall dafa rëq ndiggam, parce que élection yu nu mujj dem.
Sa nekkul loolu moo tax nga meroon.
Non, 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 man wuy ma, man boobu man politique ma pour Macky Sall, mais xam ndax ma jàppaloon waa ji fi ma dëkk, moom doomoon dëkk bi la, mu ñëw des résultats. Bu mu woowee dama ni man politique gu ma pour président Macky Sall, mais man yow sa vision, yow je vais t'accompagner.
Merci.
Tu vois, man non, boo déggee ma wax loolu rek mooy dafa jot, dafa jot Sénégal mu bàyyi jël suñu temps yëpp di ko politiser.
D'accord, mu mel ni sax fa lañ koy ndax kappee Bamba Camara mi ngi
Nit ku falu sax di la utiliser pour la politique.
Est-ce que doo may dem?
naan Omar Sané n'est pas politique mais ingénieur agricole.
Wallaahi.
Mu mel ni Bamba Camara comprendre wul fu ñuy waxee amaana.
Non, maam dafa yaakaar kii la.
Li ñu cërale woon si ay waxtu jeex na.
Macha Allah.
Waaw, mais
Non, ci loolee rek man am na lu nga xam ne bëgg naa ko ci yokk.
ma bàyyi rek képp képp kuy tàggatoo daal ciy sànni kàddoom.
Parce que politique tamit, la définition du mot politique, concept bi ñooñu commencé di ko yàq. Sénégal, man jàpp naa ne ñun li ñuy def nii sax c'est de la politique.
Merci.
Parce que on est en train de parler de quelque chose qui va rendre la cité meilleure. Lépp lu nga xam ne c'est l'art de bien gérer la cité, c'est de la politique.
Merci.
Man jàpp naa ne politique la. Mais nañ ko changer tamit autrement.
Ban façon politique?
Ban façon politique?
Merci.
C'est ça le vrai débat.
Achat de confiance.
C'est ça la question. Mais politique moom, dañuy wax ne lépp loo def politique la, mais lépp loo gis ci àdduna politique la, parce que il faut aimer la politique. Si vous ne n'aimez pas la politique, des imbéciles vont vous gouverner. Loolu nit su moo ko waxoon.
D'accord, di la jaajëfal bu baax a baax Omar Gueye ci li nga xam ne moo di contribution bi.
Merci.
Mu mel ni rek dañ ko fi ndax keppee li nga xam ne moom lañ ñu cërale woon ci ay waxtu jeex na, waaye dinaa may kenn ku nekk rek 30 secondes, amaana ku nekk rek la nga bëggoon wax nga daal ko ciy sànni. Mu mel ni rek li nga xam ne moom la Amadou Gningue di wax tout le temps, li duuf si nag bi xajul ci cin bi, mais dinañ fexe rek ba li saf ci nag bi ñu daal koy tàbbal ci cin bi. Boobu la olof dégg naa ko. Amadou Mouhamed Fadiga, ana lan ngay tàggatoo?
Waxoon naa ko fi démb, dama koy répété waat rek. Waxoon naa leen qui est mieux placé que la jeunesse pour faire de la politique? Mais tey jii ñoom noo salteel politique. Tey jii koo wax mu ne man def ma politique, xam lu tax? Parce que ñu jàppee un politicien comme un menteur, comme un truand, comme un délinquant, parce que ñi nekk au sommet loolu noonu wan. Donc il faut faire la politique autrement. Nan nu koy defee, c'est la question qu'on doit se poser. Mais ay slogan rek du ci sonn.
Donc politique autrement mën na ne dans ce pays. Donc mu amoon mbégte, contentement, di jaajëfal bu baax a baax Koundoum, di jaajëfal Oumar ak Kamou sunu coach, di jaajëfal sunu techniciens yi Mbodj ak Ñinga, di leen jox dig daje ba suba incha allah.
Di jaajëfal ko bu baax a baax moom Mouhamed Fadiga. Omar Gueye, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di am contentement rek, franchement parler, ci plateau bi, parce que ay idées yu am solo émergé na fi. Di delloo njukkal tamit suñu invité bi mu nekk grand disponible.
Merci.
Voilà, di sant tamit mbokku internet bi Thiaroye Info yëpp, di leen di wax càmbaru bés bi moo fi nekkoon. Dinañ ñëwaat ak yéen suba incha allah ci Thiaroye Matin, ci ngoon gi tamit kazalika dinañ ñëwaat ci càmbaru bés bi ngir waxtaane lépp lu nga xam ne ay information yi yu jëmale Sénégal kanam.
Di jëmale Sénégal kanam, di ko jaajëfal bu baax a baax le coach de la maison. Ana lan ngay tàggatoo?
Waaw, man li ma ko bëggoon laaj, xam naa dama koy mujjee leb rek ba beneen yoon, wante ñoom en tant que ay représentant, te ñi ñuy représenté du ñu ay nit yu ndaw, ñoom war nañ, comme ni ñu ne il faut faire la politique autrement, ñoom war nañ aussi di am ay perspectives pour ñi nga xam te ne ñoo leen jege, parce que ñoom ñoo leen mën a représenté, ñoom ñoo mën a xam lii xew si gox bi. Pour ci loolu noonu laay dem rek ne leen ñi di waa Gandiol éducation mooy fi ma bokk, dañuy def benn journée pour suñu élèves yi ñu doon jàngal, dañ leen defal ay génie en herbe parce que koor baa ngi ñëw, ñu bëgg leen defal affaire bi ñu terminer en beauté. Waaw, ci loolu laay profité nuyu leen sama partenaire ak sama gars yi. Léegi daal maa ngi nuyu sama waa famille, di nuyu ñi nekkoon ci plateau bi yëpp ak partie technique aussi, maa ngi leen nuyu. Di leen jox dig daje ba ëllëg, waaw.
Poulain tey dégguma leen.
Non, Poulain dina ñëw, c'est que su ma ko waxul rek, xam nga c'est un non dit quoi.
D'accord. Le coach de la maison, waaye aussi di bàyyi rek suñu invité daal di tàggatoo. Dafa mel ni rek waa plateau bi xaw nañ ko sorxo sorxo tuuti, ndax gis naa ne mii ñàkk tooy xepp. Ana lan ngay tàggatoo, Amadou?
Waaw, macha allah, jotaayu ndaw mooy demee noonu. Ñuy rafetlu seen yi ngeen di def.
Waaw, ñun moom ku fi ñëw dañ lay gësama.
Non, man ragaluma loolu, ñun ay tarkindaa lañ, tu comprends maanaam, mais dañ leen di gërëmaat, di remercier, di wax ne bon, xeebu leen kenn, te loolu mooy àdduna. Bon, ay ndaw bu ñu nekkee ci gox di liggéey, dañuy joxante confiance. Waaw, ay ndaw ngeen, mais suñu bët jugul si yéen. Lu ngeen publier ñu ngi koy bàyyi xel. Première fois laa dajeeg jëwriñ rek mu dékk lu micro, bon, mat yi nekk ci koo xam ne dégg ne ma yow war nga fa mën a def émission.
Macha allah.
Toog ñu woo ma, ma ñëw fii, sentir mu fi benn xeebal wala koo xam ne ku doy da mënoon naa ñëw ñu ne waa ji yaa ma gën a xam ku woye di la. Mais ñu ngi leen di jaajëfal wér-wér, di wax rek ne bon, ñu ngi leen di invité bi yéen sax, xam naa yéen après suñuy kii ngeen di mujjee nekk. Waaw, yaa ma gën a xam ngeen ñëw ci action. Mais bien sûr loolu war na mën a ne même le coordinateur du mouvement Omar Alassane Sarr di jeune comme yéen, nee naa la bu amee 33 ans si la yem. Ba ñax ba mag ñi dañ koy woo naan ko da nga war a dindi xale yi teg fii, non non, mu ne non non, man damaa wóolu ndaw comme xam nga. Mais di leen woo ci action directeur yi, di wax ne politique autrement bi ngeen wax, yaakaar naa mu ngi ci loxo Omar Sané. Waaw, bon, comme ni ma koy waxee ñëpp nag, àdduna moom li ma nee naa lu fi doy amu fi, dund gu àndut ak dee amu fi, baax ba kenn du la sikk amu fi. Kon yàlla na Yàlla dool ñu jàmm ak tawfeex.
Allahumma amin. Di ko jaajëfal bu baax a baax Amadou Adama Koundoul, waaye aussi di jaajëfal bu baax a baax suñu mbokk internet yi, ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Mbaye, nekk suñu DRH, gëj nañ ko gis, namm nañ ko lool. Moom sax mu nga naan Omar merci, mais comment faire la politique autrement? Mu nekk point d'interrogation rek, amaana mu nekk point d'interrogation boo xamante ni rek amaana dinañ si tontu. Waaye jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñooñu doon suivre ci fi nga xam ne moo di Thiaroye Info.net, ku ci mel ni Bamba Camara, waaye tamit ku ci mel ni Malick Sow depuis Richard Toll, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ni moo di sama papa, di ki nga xam ni moo di Lamine Paye, moom tamit mi ngi daan di doon suivre émission càmbaru bis bi. Nii lañ koy defee saa su ne, mbokk internet yi, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm incha allah. Waaye tamit di leen wax ni ngeen wéy di suivre li nga xam ne moo di actualité yi si www.thiaroyeinfo.net. Waaye tamit bu si kanamee tuuti émission càmbaru bis bi di ngeen ko am fi nga xam ne mooy suñu chaîne YouTube Thiaroye Info TV. Ci noonu rek may jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo fare woon ci wàllum technique bi, ku ci mel ni Amadou Mbodj, tey moo fi wuutu ki nga xam ne moo di caméraman de la République. Waaye aussi jaajëfal bu baax a baax Amadou Ñing, nekk suñu rédacteur en chef. Ci assistante ba tey rek ki nga xam ne moo di Rokhaya Diagne, moom tamit mi ngi ci woon ne di ko jaajëfal bu baax a baax. Jaajëfal ki nga xam ne moom lañ àndoon émission bi, mu nekk suñu partenaire di Mansour borom troisième, ni koy jaajëfal bu baax a baax. Mbokk internet, nii lañ koy defee saa su ne, di leen jox dig daje ëllëg incha allah 10 heures bu jotee ci seen émission Thiaroye Matin. Mbokk internet, nii lañ koy defee saa su ne. Jàngeen jëf.